Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Grand Yoff, ñoo ngi ci salle musculation bi, ñëw seet si un espoir, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, sama invité tey mu ngi wuyoo ci turu Yatanza, Yatanza bu Grand Médine. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax dis que ne sama gars yi, bàyyi leen xel bu baax ki ma ñëw jël si tey, parce que ndaanaan la, dafa mën a bëre, mi ngi commencé yàgg ci yoon bi, mais dafa mën li muy def, dafa xarañ lool, mën a bëre, ñeme entraînement, gëm boppam, am fit lool. Moom laa ñëw seet si tey, mu Yatanza bu Grand Médine. Di leen wax dis que ne maa ngi ñëw fekk ko ci salle musculation bi, fas yéene topp ko ci entraînement yi, parce que dafa ñeme entraînement, dafa ñeme entraînement. Moo tax tey ma ñëw fekk ko ci salle bi, fas yéene couvrir entraînement yi, mais aussi toog séq ak moom waxtaan, xool ba xam Yatanza fan la toll ci carrière am, parce que fi mu jógee xam nañ ko, fi mu jaar xam nañ ko, mais fan la jëm, loolu beneen question la. Yatanza bu Grand Médine mooy sama.
Yaya kone gwan kono yadwan chukane lare.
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 Yatanza, maa lay ziar.
Seydina, maa lay doole ziar lu bari doole.
Ci loo ne?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, ñu sant ko tedd ki.
Booy, da nga war a bëri semaine prochaine.
Semaine prochaine? Non, non, waruma bëri semaine prochaine.
Waroo bëri semaine prochaine?
Non, non.
Ok, dama la fekk ci salle bi ngay rey sa bopp di entraîner lu métti.
Waa daas fanaanal rek, dañuy daas fanaanal rek, bañ kenn ku ñu bett. Ci leena. Waaw, ñun loolu lañ xam quoi, liggéey.
Maa la gis yaag sa doom day cerveau.
Waaw.
Këll gi.
Waaw.
Ngeen di yëkkati lu métti.
Waaw.
Sa waay moom, këll gi moom day yëkkati ba benn instant mel ni ku yàkkamte rek ñu ne ko combat taxaw na, mu dem dóorante ji.
Waaw, moom xam nga moom à part quoi moom.
Naturellement moom beneen genre la.
Moom, waaw, moom Moom beneen nit la, moom xolam.
phénomène la. Këll gi phénomène la.
Non, xolam si boppam, xolam.
Baaru ni mu toll noonu la xol bi toll.
Xol noonu Ni mu toll noonu la xol bi toll.
xol bi noonu la yaatoo. Ndeysaan.
Moo tax moom maanaam.
Booy, duma la mooy.
Bésu jàmbur da la koy gën a bëgg.
Eh, këll gi duma la mooy.
Bis boo jubee si moom yaa ngi ndaanaan la.
yow maa lay Waajal coow jibul, coow jibul.
Non, moom moo lay seet si moom.
Non, man maay ñëw, mais mbër mi.
Waaw.
Buñ dellusee ci yow, entraînement yi.
Waaw.
Pour man da nga war a bëre semaine prochaine, mais das fanaanal ci nga toll nii.
Non, waaw, d'abord sax, avant tout, dañ naan bismillah inna wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba. Jërëjëfe Serigne Touba. Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jaaraama borom daaru.
Ndeysaan.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sam papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee.
Amin bay.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee suñu njëriñ.
Amin bay.
Ndax loolu mooy sunu mébét quoi.
Amin.
Waaw, tout d'abord tamit di sant sama gaay yi. Gis nga sama gaay yëpp, mu ngi mel ni tey ma la suma waay mooy loolu.
Ndeysaan.
Këll gaay yi ni sam wet.
Ndeysaan.
Seex naa mu ngi nëlee, day bàyyi ay yitteem di lépp ngir ñun.
Ndeysaan.
Barki Seexul Xadim, cerveau.
Ay ñoom Cerveau, ñoom Taga, xam nga, ay ñoom Bada, góor Yàlla yooyu noonu, Baay Faal yooyu noonu. Ñooy jàpp si bagage di ñu dooleel, xam nga, mala waay di ñu yokk doole.
Ndeysaan.
Ay mbir, xam nga. Moo tax mooy loolu quoi.
Bay, jàmm rek am solo.
Non, jàmm, Yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm.
Amin bay.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mais nag rakk ji, rakk ji.
Waaw.
Kon ni nga dëkkee ci entraînement, man xamoon naa ne déjà da nga ñemee entraînement. Mais ni nga ci dëkkee.
Non, ñun musuñu koo ragal.
Tey lan nga liggéey déjà bi nga dugg see, lan ak lan nga liggéey?
Tey squat aras lañ liggéey.
Squat.
Dañ liggéey squat aras.
Aras.
Après ñu laal presse.
Presse.
Laal arrière cuisse.
Arrière cuisse.
Après ñu laal leg.
Leg, waaw.
Après ñu poli.
Waaw.
Poussé.
Waaw.
Haltère.
Waaw.
Biceps, triceps.
Loolu lépp te dara xewul.
Waaw, te loolu noonu sax yow yaa ñu dog, yaa ñu dog.
D'accord.
Yaa ñu dog, mais mooy loolu.
Rakk ji. Kon entraînement, musculation.
Waaw.
Dafa di loo xam ne dafa war ci mbër.
Non, xam nga musculation bi ñun daanaka sax boo xoolee musculation bi, li ñuy def si suuf si sax defuñu ko si musculation.
Maanaam li ngay liggéey ci suuf, liggéey ko ci musculation.
Seydina, 4 heures du matin la ñuy yeew dem diin. 4 heures du matin la ñuy yeew dem diin.
4 heures du matin.
4 heures du matin ñib si 6 heures.
Heure bi nelaw gën a neexee, heure boobu ngeen di
Heure bu nelaw gën a neexee la ñuy dagg nelaw yi 4 heures du matin.
Dem entraîné ji.
Dem diin.
Ok.
Jugee diin ñëw tëdd nelaw, 10 heures nga ñëw salle.
Ndeysaan.
Ngoon nga contact. Mais amaana tey nu mu demee la moo tax fi ñu nekkoon moo tax. ñun ñëpp Ñoo bokkoon fu ñu nekk.
Mbër rek ay mbër. Ma ne mbër rek ay mbër.
Amaana waaw mooy loolu quoi, mais ñi bëggoon ñëw ñëpp sax, amaana bu ñu ñëwoon duñ fi xaj.
Yatanza, actuellement yaa ngi ban écurie?
Man maa ngi woon Dóor waar.
Waaw.
Mais nëbatuuma, laaxatuuma. Damay dellu si Père Birahim Ndiaye, saako xam-xam.
Saako xam-xam.
Waaw.
Fi ñu la xamee woon à tes débuts.
Waaw.
Fi nga débuté.
Waaw.
Da nga fay delluwaat.
Fa laay dellu.
Saison bi.
Fa laay dellu.
Foofu nga jëm.
Incha Allah, dafa leer.
Foofu nga fas yéene compétir.
Incha Allah, dafa leer.
Mbër.
Waaw.
Entraînement yi ni nga ko jàppee.
Waaw.
Yaa ngi mel ni ku war a bëre semaine prochaine. Mais benn instant bu ma dellu si waatoon tey ci instant bii nii. Bu ñu la ne woon combat.
Waaw.
Yaa kan mooy neex combat bi instant bii?
Man instant nii man su ma sañoon dañ may jox koo xam ne dañ naan tey da koy rey.
Ah, ñu jox la ko xam ne dañ naan Yatanza tey mu dee.
Dañ naan Yatanza tey mu dee.
Ok, kookoy kan?
Non, de woo li ma la wax. Ama man tey am na mbër yoo xam ne bu ma taxee di leen laaj sax, après dañuy toog seen kër di naan glace ndax Yatanza, yow xam nga Yatanza bu baax.
Man Je te connais très bien, mais ni ma la xamee lamb ji xamee wuñ la noonu.
Loolu noonu, loolu dëgg la.
N'est-ce pas?
Loolu dëgg la.
Peut-être nag tey bu ma la seetee tey nga wax. Waa lamb ji dinañ xam kan mooy Yatanza, parce que man fekkee naa preuve yi.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, mais xam nga tey si tey yow sa jëmi bopp, yow sa jëmi bopp, yow yaa ma gën a xam samay adversaire.
Aha kay, aha kay, aha kay.
Yow yaa ma gën a xam samay adversaire.
Xam naa bu baax ñi nga war a bëre.
Xam nga tey si tey, xam nga tey si tey. Tey si tey ku daan Bathie Seras numéro 2.
Bathie Seras bu Asecna.
Daan Rawan 2.
Ñëwal.
Daan Modou Lo Junior.
Ñëwal.
Daan Giro Seras.
Ñëwal.
Daan Zoro.
Ñëwal.
Daan Caatu Ngawaay. Daan Itilaire.
Boy, tel ma micro bi. Loolu lépp fekke naa ko.
Ma continuer, daa bëgg ma Ama yow yëpp yaa ma yow.
Fekke naa, non, bul lim. Fekke naa.
Yow mbër bu ma toog si kaw biiram foto nga ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, ñi nga flip flap, ñi nga braqué ñëpp fekke naa, ñi nga waaw lépp fekke naa. Mais benn instant dama bëggoon nga tuddoon ma quelques-uns rek ci say potentiel adversaire. Bu ko defee promoteur yi ñu ngi seetaan, mu gën a yomb pour taxawal combat yi. C'est comme nee nañu affaire bi le 1er mars mu ubbi kay.
Waaw.
Citeel ma quelques-uns rek ci say adversaire.
Yàlla xam na li ma lay wax. Man borom 2 mètres 500 yi laa soxla.
Borom 2 mètres 500 mooy ñan?
Nu mu gën a njoolee, gën a rëy, gën ma arrangé.
Comme kan ak kan? Jox ma quelques tours.
Yow xam nga ni man, yow xam nga ni man musuma bëre ki ma tollool.
Waaw, mais booy nag xanaa da ngaa commencé ragal nag booy, lu mu demee noonu? Tuddal ma ñaari tur wala ñetti tur, promoteur yi xam fan lañ jëm. Jox ma quelques-uns rek, quelques adversaires.
Ama yow tey si tey man boo ma nee ragal sax, boo ma nee ragal sax. Man sax ndax nit dina ragal.
Ay ree la lay def. Ay ree la lay def.
Ah, man boog.
Non, su ma
si li ma jàpp. Si li ma jàpp, man jàpp ma sax ndax Doomu aadama dina ragal.
ragal am na.
Ñun ay Baay Faal lañ.
Ndeysaan.
Ay góor Yàlla lañ.
Ndeysaan.
Yaakaaruñu ku dul Serigne Touba ginnaaw Yàlla yonent bi. Lépp lu ñu waay ñoddi lu dul Serigne Touba.
Lu la waay jaay lu dul Baay Faal bëggoo.
Ñu booy la ko dee.
Dégg naa la, dégg naa la rakk ji. Mais ci palmarès bi def nga à peu près ñaata, 9 wala 10 combats arène bi?
Ëpp na sax 10 combats.
Booy lim sa premier combat.
Man sama premier combat, Boy Town.
Boy Town bu Soumbédioune.
Waaw, ma jóge si Ñu jox ma Bathie Seras numéro 2.
Nga ñàkk, nga ñàkk. Nga daan Bathie Seras.
Sa kanam.
Sama kanam, waaw.
Ñu jox ma kan?
Kan nga ci tegaat après? Ñëwal.
Ñu jox ma Caatu Ngaawaay.
Caatu Ngaawaay, waaw.
Ma dóor ko.
Nga bëreeg moom, waaw.
Non, bëre ma ko, dama ko dóor mu tëdd.
Waaw, d'accord, ñëwal.
Rawaan 2 dama ko jàpp sànni.
D'accord.
Zoro dama ko jàpp sànni.
D'accord.
Giro Seras dama ko jàpp sànni.
D'accord.
Itilaire.
Itileer moom nee na ba tey gisuma.
Hitler.
Man looloo ma jaaxal.
Hitler nee na gisu la.
Waaw, nee na ba tey gisuma.
Ah, nee na ba nga koy daan gisu la.
Non, nee na gisuma.
Waaw, mën naa fekk gisu la. Waaw, lamb dafa garaaw di.
Gis na ma.
Mën naa fekk gisu la. Est-ce que amul foo ko dugal?
Tàllal loxo, ma tàllal sama loxo, mu ne gisuma. Gisuma te ma koy dóor muy fay. Loolu ay wax la waaye.
D'accord, mais palmarès bi.
Yow bongalum jëm ngay bërëg Itileer bi mu sumee ko taxaw. Barke Serigne Touba, waa SR bi dañ ne daf may rey.
Tey sax.
Ma koy dóor muy fayu, ma koy dóor muy fayu, ma daan ko, mu ne gisuma.
Waaw, yëfi mbër la.
Non, loolu
Waaw, sutura, non, sutura rek, dañu avancé ci leneen.
Muy fayu, mu ne doo ko gisu la.
Boo yow doo suturaal nit ki, ñu avancé ci leneen nag. Mais instant bi ak palmarès boobu, man li ma la bëgg a xamal. Mooy palmarès bi dafa nice. Yatanza dafa mën a bëre. Yatanza dafa ñeme entraînement. Yatanza dafa bokk ci làmb. Mais jox ma quelques adversaires.
Te Yatanza mu ngi si yoonu màgg.
Ah voilà, màgg na instant bi, maturité taxaw na.
Xam nga lan mooy sama Man xam nga lan mooy sama objectif?
Fougue de jeunesse bi dégagé nañ ko.
Xam nga luy sama objectif? Bépp mbër bu dugg Grand Médine daan fa doomu Grand Médine, ma dëpp la. Suñu ma joxee kéwél, bëgg naa.
Kéwal.
Waaw.
Kéwal mi daan ndongolo.
Bi daan ndongolo, bu ñu ma ko joxee, bëgg naa.
Kéwal bu Bawol.
Kéwél bu Bawol, bëgg naa.
Loo mën ci kéwal? Question la, loo mën ci kéwal?
Mu ngi mel ni xam nga mu ngi.